Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal, dama leen yàgg a wax ne dañoo soxor, bon, iñaan, iñañati. Gëmu leen ma. Xoola Griff Diouf, talaa mi mu doon jàppale sinapam bi tax ñépp xam talaa di jënd ci moom. Yàqayti mu laanaa talaa du juddi jéeri du mbadantaat, ci réew mii la dëkk, même bu fekkee Touba la dëkk, sénégalais la, dëkk ci Sénégal gii. Yéen, nit ku am teg société am di liggéey. Xam nga nag Sénégal bëgguñu kuy liggéey. Xam nga lu ñu bëgg? Doxandeem jóge fee ubbi société am, ñu ñëw topp ci ginnaawam di ko dunguru ak di ko maral taatam ak di ko raagu. Ñoom loolu lañ bëgg. Bëgguñu seen nawle bu tekki ubbi société ñu di ca liggéey. Déedéet, bëgguñu ko. Sénégalais gën a soxor ci àddina lu Yàlla bind. Sénégalais gën a soxor, gën a bon, gën a iñaan. Yow yaa xayti mu laanaa talaa mi ngeen yàqal, lan ngeen ciy gañe? Lu ngeen ciy am? Duuli mbaam du ngeen ko ci gañe te du ngeen ko ci am. Xam nga lan ngeen ciy am? Yàlla di leen toroxal ba ngeen ne tott, ndax Yàlla day àtte, bàyyeetul ba kenn dee mu lay doog a àtte naw leen. Sénégalais yéen a soxor. Talaa kuy nit ku baax ci àddina, ci moom nga doon añee. Artistes yi, nit ñu baax ñi, ndekete am na ñu nekk fee teg ko bët. Xam nga sénégalais dañoo soxor, duñu liggéey, dañuy bàyyi ba nga samp sa société di liggéey, ñu lay turum tucc, di la liggéey, di la def affaire yu soxor, di la def affaire yu metti, ne la yow doo dem. Buggantewu leen yéen nax geneen xeet jóge fale ñëw ubbi société, ngeen ñëw nekk fa di liggéey di dunguru, ñu leen di fay salaire, ngeen di maral nit ka taatam ak di ko dunguru. Buggu leen kuy avancé. Seen jikko ñaaw na te bon. La ma gën a metti nag ca talaa lañ ko def mooy bâche ba. Yow bâche ab jàmbur, xanaa nit sax bu ñu ko jëlee fenn mun na dem feneen sampaat société am, waaye ñu jël bâche ba, jël paaka xotti ko, daggate ko. Sénégal day, sénégalais day fekk nga am sa yëf, mu soxor, iñaan, iñañati, jël sa yëf jaqat jaqatee ko ba mu yàqu, mu sànni la ko ca xaj. Bon ngeen, soxor, iñaan ngeen. Yéen yàqal talaa, lu ngeen ciy gañe? Lan ngeen ciy am ak lu ñu leen ciy fay? Duuli mbaam nag du ngeen ko ci am. Te xoola, talaa day sampaat de, day sampaat liggéeyam, di liggéey mu jaar yoon, munu leen ci dara. Ku yaakaar ne nag warsagu nit yaa ko yor, yaa ngi nax sa bopp. Fii kenn yoru fi warsagu kenn. Yàlla boroom bët bu rëy bii moo yor wërsëgu ñëpp. Koo gàttal wërsëgam rek, mu ubbilaat ko yeneen xéewal feneen. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, félicitation Bijou Ngoné. Bijou Ngoné, amati nga nam. Nee naa la Bijou def soirée bu rëy, jël Mariasine may sa bige, Mariasine maar mu daal di koy woy. Waaye la ma gën a neex ca soirée ba mooy lëmbalkat ya ñëwoon. Nee naa la ku lu kuy lëmbal ci Sénégal rek yaa nga fa woon. Waaja ñëwoon tamit di def périer bu nice ba, périer fa lu neex. Nee naa la bas cung daa di jóge fee ñëw andi cung ya tëgg fa lu neex. Waali nag di wuy di woy bu Bijou Ngoné, Bijou Ngoné, Bijou Jagana. Man woy wala ma sa gën a neex, borom seex yi, yaayu seex yi, Bijou Jagana. Non, nee naa la Mariasine dafa mën a woy. Te gis nga nag, danga xam nga da ngeen di defaate lu bon ak lu ñaaw, waaye gis nga Bijou Ngoné, Mariasine may sa biige, ku ko laal billaay dootoo laal. Am laal nga di nga laal laalaake. Am na nit ñoo xam ne boo leen laalee Yàlla toroxal leen de. Bijou Ngoné Wally Seck, ku ko laal Yàlla toroxal leen, ndax dañoo nekk ci dëkk bii nag di def lu baax rek, di def lu baax. Kuy liggéey ñu lay apprécier nag, di la encourager. Bàyyi leen seen soxor gi ak seen bon gi. Gis nga nag sama vidéo beref ak yaa xayti mu laanaa du ko am. Ah, doy na waar.